Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli si yenent bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant sunu ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, delloo njukkal maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina wal Muridaati Fall ma déggeen Demba. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna Jeeju si kàddu bi. Tey ñu ngi fii ci Touba, ñëw seet si suñu mbokk taalibe di suñu jëwriñ bi nga xamante ne mooy sëñ Bàcc Jóob Xasaayit. Ñu fas yéene koo dalal tey ci suñu site internet bi di Jant bi TV, di fas yéene ànd ak moom si émission bi nga xamante ne moom lañ tuddee nemmeeku daara yi. Képp koo xamante ne kilifa nga, nga nekk ci yoonu xasaayit wala nga nekk ci daara, incha allahu rabbi dinañ sol suñu daal yi ñëw ba fa nga nekk, nemmeeku la, laaj la sa yëngu-yëngu ci daara, laaj la sa yëngu-yëngu tamit ci xasaayit. Kon nag tey mbokk yi, ñu ngi dalal suñu jëwriñ ci yoonu Cheikhul Khadim, muy sëñ Bàcc Jóob. Kon nag sëñ Bàcc, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna Maymuna, ñu ngi lay ziyaare bu baax te di la balaq ci weeru tedd yu ñu nekk, isahu Ramadan mubarak. Ñu ñaan niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ko noonu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ziyaare bu baax nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom may ko fan wu gudd te mu ànd ko wér, ba yéen jëm am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko taalibe yëpp ak jullit yëpp. Di siyaare bu baax sunu bunt ci yoon wi di sëriñ Cheikh Aliou Mbacke, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom bàyyi ko fi ba ca kanamu kanam, ba yéen yim am ak mébét yëpp sunu boroom kàttanal ko, bàyyi ko sagoom ba mu àggale ko ci ni mu ko bëgg a àggale, te ànd ko njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp. Ñi ngi am mbégte bu baax ci teew gi ngeen teew fii ngir seq ak ñun liggéey bi nga xam ni liggéey bu am solo la, muy fas yéene waxtaan ci xasida yi. Ñu ngi leen dalal jàmm bu baax te di leen ñaanal Yàlla tànk yi ngeen ñëwee ak yuy dellu yëpp suñ borom defal leen ci aw yiw te jéggal suñu rëkk seeni rëcc rëcc yëpp. Li ngeen ci sàkku ak di ko ci yéene lépp suñ borom defal leen ci lu kawe seen jot, barke xasaayid yi.
Jërëjëf sëñ Bàcc. Di nuyu Baye Cheikh Dieng mi nga xamante ne moo féete ci wàllu caméra bi, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax ak ñoom Yakuma Dieng ak sunu jëwriñ jee nga xam ne moo toog. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp rek, kenn ku nekk fa nga nekk. Waaw sëñ Bàcc, tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Bàcc Jóob Xasaayit.
Waaw kay, jërëjëf soxna Maymuna. Sëñ Bàcc te taalib sëñ Tuubaa rek la, juddoo fii ci dëkk bi, sun lépp it dëkk bi la, mosuñoo génn dem fenn. Ñu ngi juddoo fii Sura ci ñaari waajur yu tedd, Baay bu Jóob ak soxna Sayna bu Jóob. Sunu waajur wu góor Yàlla dogal na moom moo daan dawal sëñ Murtala, ñu juddoo ci wetam. Yàlla dogal it ñu yaroo Daaru Xudoos ci sunu turandoo ñu wax ko koy wax Baye Samba Fall, doonoon mag ci sama waajur wu góor. Ma yaroo ci moom daanaka bi ma amee 5 at rek lañ ma yóbbu ci moom. Moom i tamit bi ma demee ba nga xam ni Yàlla dogal na ma war a dal jàng, mu jox ma ku ñuy wax sëñ Basiiru Lo, moo nekkoon caatum sëñ Siré Lo Sànn, nga xam moo fi mujjee doon ab xalifaam. Moo daan jiite ci jàkkay Daaru Xudoos ji. Yàlla dogal ci moom laa jàngee alxuraan. Suñ borom mi dogal na musuma génn ci ay loxoom, ci moom laa jaar, ci laa jàng alxuraan. Li ma jot a jàng ci téere xam-xamit moom moo ma ko jàngal. Wàcc naa it ñaari yoon. Yàlla dogal it bu ma noppee ci njàngum alxuraan bi rek laa dugg ci xasida yi. Yàlla boole woon ma ak sëñ Xaadim Gueye, ma daan ànd ak moom ba fu ci bari ci biir réew mi ak bitim réew ànd nañ fa. Daanaka lépp lu ma xam ci xasida it ci moom laa ko xamee, ndax suñ borom lépp lu mu lay defal daf koy jaarale ci nit, te ci moom la ko Yàlla jaarale. Xañ na laata may dem ci moom tàmbali woon naa njàngum xasida mi, ndax bi ñu nekk ci daara ji Dañ formé woon benn kuréel boo xam ni ñun dongo yi ñoo ko formé woon. Daan def guddi alxames gu ne kenn aaye ko, ñu ko daan wax ay tuur. Buñ jàngee kuréel mawlud ba noppi, man ma jàng ay bayit ci muwaay bu ki ñuy wax Serif Thiam moo jiitu woon kuréel bi, daal di jàng moom it eeru Sëñ Ablaye Seck, xasida gu ñuy wax wajjahtu kulli saa xóot bi minallaahi. Bu ko defee ñu ñaan, buñ amee suñ café naan, buñ amee suñ meew naan, ñaan lente ba alxames. Noonu lañ ko doon def ba Yàlla dogal bi ma noppee ci daara ji rek la ma sëñ Xaadim Géey woo, ma tàmbali ànd ak moom ci xasida yi. Waaye bi may dem ci moom fekk na ma doon ab jàngkat. Waaye daal fépp fu ma mën a àgg ci xasida yi wala suñ boroom àggale ma fa, ci moom la ko Yàlla jaarale. Waaw, foofu loolu daal mooy kii, mooy tàmbali, mooy njëlbeen gi.
Macha Allah, jëwriñ Bàcc, leeral gi am na solo. Ma di la laaj tamit ci daara jooju noonu, ba xam ndax yàgg nga ci biir daara ji ak ñaata at nga toog ci biir daara ji, ba xam ndax dangaa jàng ba wàcc ñu ber la nga dem, wala yow dangaa nekkoon ci daara ji nekk fa pour benn moment boo xam ne danga fay toog pour am xam-xam, soo paree nga dem, wala dangaa jàng ba wàcc rek. Loolu laa bëggoon a xam aussi ci biir daara ji.
Waaw, jërëjëf soxna Maymunatu. Daara ji moom am naa fa lu mat 10 at, ndax 84 laa fa dem ba 2016 laa fa jógee. Yaakaar naa 2015 sax, 2015, 9 at yoo xam ni ci génnuma daara ji. Yàlla yi def maa boole nag sëñ Bas mi ma doon jàngal, mu bëggaloon ma boppam. Ñaare fu mu musaan a jëm man lay àndal, bu daan julli ji ci jumaa ja man lay àndal, bu daan tudd doom wala muy jullee ji am néew, fu mu jëm rek man lay àndal. Ma nekk ci ay loxoom lu mat 10 at yoo xam ni génnuma ko. Ginnaaw ma fi jógee nag laay doog a dem ci njàngum xasida mi, laay doog a ànd ak sëñ Xaadim Géey. Waaye ci biir, wax naa la ko sànq, ci biir daara ji fi lañ formé ab kuréel doon jàng, ndax damaa teel a jàng nag. Bi may doon tuut tànk laa tàmbali woon njàngum xasida mi, waaw.
Ndeysaan, macha Allah. Ma di la laaj ba léegi sa digganteeg Baye Khadim Gueye, ndax dégg naa nga tudd ko léegi si tàmbali émission bi, ndax Baye Khadim Gueye dalaa déggoon ngay jàng mu woolu la, wala Baye Khadim Gueye da ngeen a amoon relation boo xam ne boobu yaa ngi woon ca daara ja ngeen xamante woon, wala lien parentel moo leen boole aussi?
Waaw, jërëjëf. Sëñ Xaadim bi may nekk ci daara ji fekk na mu xam ma, ndax booba jàng bëreegul ci dëkk bi comme ni mu baree nii. Dama laa wax sànq ni la ku teel a jàng laa. Ñaare bi may tàmbali njàng ci dëkk bi, ñu bari tàmbaleegoon am njàng. Ma doon fi daanaka man maa fi nekkoon xale buy jàng. Mu teel maa xam nag bi may nekk ci daara ji. Yàlla dogal it bi may nekk ci daara ji, bu daan jàng ci dëkk bi damay dem, moo xam ngont la wala jàng yu fanaan. Bu jàngee ma noppi ma ñibbi, ndax boobu mënuma boole di jàng ci daara ji ba noppi di génn di ànd ak moom, ndax booba noppeeguma ci njàngum alxuraan mi. Ginnaaw bi ma noppee nag, moom moo yónni rakkam bu ñuy wax Xaadim Ndey Jaañ ay ginnaaw takkusaan, mu fekk ma ci kër ga ni ma sëñ Xaadim moo la soxla. Ma ñëw, mu daal ni ma maa yónni woon Xaadim mii, ndax damaa bëgg ngay ñëw ci njàng mi, ndax xam naa ni jàmbaar nga te bëgg nga ko, te ku la jàppale da nga ci doon dara. Ci laa tàmbali nag bàyyi lépp di ànd ak moom. Ñaare it fu mu jëmit, donte ñaari nit lay àndal, maag sëñ Xaadim Géey, maag sëñ Xaadim Kebe lay àndal, ndax ñoo gënoon a sës ci moom. Ñaare bu ñu daan jàngi nii, oto bu ndaw laan yor, mooy otoom ak oto bu mag bi. Maag moom Xaadim Kebe rek ñooy nekk ci oto bu ndaw bi, ñooy ànd ak moom. Fu mu musaan dalit, ñun ñaar rek ñooy nekk ak moom ci dal bi. Fu mu jëmit ñu la yóbbu. Bi muy génn di njëkk a dem Mali 97, maa Xaadim Kebe la yóbbu. Gàmbeek Mauritanie, fu mu musa dem rek ñun ñaar lay àndal. Waaw, loolu daal moo sabab sama diggante ak moom, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Bàcc. Ba tey yeneen ngi wéy di topp rek ci seen émission nemmeeku daara yi. Tey ñu àndoon nag sunu jëwrin sëñ Bàcc Jóob xasaayit. Sëñ Bàcc, ñu lay laaj sa diggante ak axlu xasaayit, ndax ku ne axlu xasaayit rek na jàngkat yi, ba xam sa relation ci Baye Khadim Gueye rek la yem, wala sa relation am nga ko ak ñoom ba Baye Modou Galas, wala ñoom Baye Khadim Kébé, wala ñoom Baye Akassa Samb, ndax da ngeen di demlante comme nu mu waree?
Waaw, jërëjëf. Ñoom Yàlla dogal na ñëpp moom samay xarit lañ. Xaj na boo sama bis bi jàll rek yàggul, Le 22 bi passé la, xañ na boo ñëwoon da nga gën a mën a xam sax ni sama diggante ak ñoom, ndax am ma ci kenn xaar ma yàlla. Loolu dafa yàgg, muy ñi nga tudd sëñ Modou Galas Mbaye ak sëñ Xaayim Gueye ak sëñ Abdoulaye Seck ak sëñ Mara Seck ak sëñ Abdoulaye Diouf, sëñ Xaayim Kebe. Sëñ Xaayim Kebe xañ na moom laa ci gën a jaxasool, ndax bokk gin bokkoon nekkoon ci sëñ Xaadim, ndax moom daanaka léppam amul lu ñu umpale. Loolu ak booleeg yàlla la. Waaye ñëpp ñi mal tudd ak ñi mal tuddut, ñi sama xel jàpp ak ñi mu jàppul ñëpp, yàlla dogal na moom samay xarit lañ, ndax ñoom ñoo ma bëggal seen bopp. Loolu day lu yàgg. Sama diggante ñoom xalaaq bu rafet la boo xam ni xañ na seenu baax rek ak it seenu jàpp ma moo tax, waaye kenn laa ci amul xaar ma yàlla. Waaw, bu ma wootee ñëppay ñëw. Waaw, ñëppay ñëw wax dëgg yàlla, ndax day lu yàgg. Xam nga bu fekkee ni mbir da ngaa bokk ci ñu ko fondé, nga xam ne booba jàng bëriwut, mën naa ni booba sëñ Xaayim Gueye lañ fiy tudd, sëñ Abdoulaye Seck, sëñ Abdoulaye Diouf, sëñ Akasa Samb. Waaw, sëñ Akasa barki démb rek la may woo, ndax sama bis bi da ko fa fekkut, mu woo ma ndeysaan di ma jox, di ma wax ngànt lu mu amoon rek yooyu. Booba njàng bëriwut, ñun ñii rek ñoo fi newoon. Loolu moo tax ma la day lu yàgg loo xam ni ñoom xañ na loolu la ñuy jàpp suñu diggante ak ñoom ba tey, muy lu rafet loo xam ni képp ku ci xewle ci ñun, ci ñoom, damay bàyyi sama yitt dem ànd kook ñoom. Ñoom it noonu lañ koy defee, bu ma xewlee ñu bàyyi seen yitt yëpp ñëw. Képp koo xam ni ñëwoo rek xañ na ngànta lay tee wala yitte joo xam ni mënut a ñàkk, waaye ñëpp laa amal jàmm. Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañ.
Man de jànkatu xasaayid yi ñooy samay baay, ndax man sëñ Modou Galas Mbaye moo nekkoon sama soppe. Ànd naa ak moom ci liggéey bi diiru 10 at ba ñuy nekk Colobane ci kër jëwriñ Moustapha Diouf. Man maa yoroon cahier social Modou Galas Mbaye bi. Moo tax man jànkatu xasaayit yi samay baay lañu, macha allah. Kon nag léegi ñu lay laaj ndax yéen ak lu xasaayit di ngeen di faral di def ay réunion, di dem di tase, di gisee, di sottantey xalaat comme ni mu waree daal.
Waaw, loolu am na. Bala maa jàll foofu sax, sëñ Modou Gass moom nga wax, moom day sama xarit, ndax moom ñaare dama bu nu dajee dama koy tooñ ba daanaka day xaw a kii sax. Ñaare fu ma ko fekk ndeysaan sama diggante moom daal jaxasoo nañ lool. Waaw, muy nit ku baax boo xam ni ndeysaan yëgut sax cër bi mu am ngir ak woyofam. Maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziare. Loolu nga wax am na, ndax dañoo am benn kuréel boo xam ni ab daayira la, daayira Mawahibou Nafi boo xam ni moo lëkkalee mboolem jàngkat yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew yëpp. Njiital sëñ Fallou Ndiaye moo ko jiite. Waaw, daayira bu mi ngi bëgg a yàgg, ndax 96 lañ ko sosoon. Sëñ Saliou moo ñu tudde woon Mawahibou Nafi. Bu ma juumut, waaw, fii lañ ko njëkk a jàngaloo ci boobu mbaarum sëñ Fallou mi ci buntu këram boobu di dindeegun ko. Fa lañ fanaan ba xëy ñëw fekk sëñ Saliou mu ci mbaar mi, mbaarum wala bu fa sëñ mu toog, daal ni sàllaw di sama bëti biigee ba tey mi ngi nii, yéen laa fanaane déglu ba waxtu yi. Daal di toog waxtaan ak ñun waxtaan wu yàgg, soññ ñu ci xasida yi, daal ñu tuddee daayira Mawahibou Nafi. Daal ni bu ngeen gisee ma tuddee leen Mawahibou Nafi mooy damaa gis ni jàngkat bu mu doon ci yéen munta fanaane jàng ba bët set te jàngul xasida ak Mawahibou, moo tax ma sama xel daj Mawahibou ma tuddee leen ko. Loolu nag boobu ba tey ñu moo xasi daayira boobu moo ñu lëkkale. Chaque fin de mois dañuy dajee daara ja kër Sëñ Fallou Ndiaye, wala 2 mois yu nekk, ndax si dañ ko def ay pari cellule, raison bu ne dañ fa am ay cellule. Léegi nag chaque fin de mois wala 2 mois yu nekk, bu xatee 2 mois yu nekk, dañ fay daje rendre compte kenn ku nekk li nga liggéey, ñu waxtaan doog a yeewi ko. Bu dee Touba nag moom daa fay gën a yaatu, ndax xam nga comme Touba ni mu ubbi koy nii, dañoo def quartier bu ne dañ faa def ab cellule, nga xam ni kenn ku ne yaay xool bis bi la arrangé rek nga réunion foofu. Waaw, waaye chaque fin de mois rek dañuy daje ci suñ kër gi nga xam ne sëñ Saliou moo ñu ko joxoon, te mu nekk Daaru Tanzil. Sëñ Saliou joxoon nañ fa kër goo xam bi mu ñu ko joxit daf ñoo waxoon ni ci kër sëñ Tuubaa yi la bokk, waaye damaa xam ni ab jàngkat yelloo nañ jox ko kër sëñ Tuubaa, mu jox ñu ko, ñu defar ko, def faj ak penc, ñu def faj juma ba ñu ngi fay julli. Ñaare chaque fin de mois buñ kiyee dañ fay daje, kenn ku nekk indi li nga liggéey, ñu waxtaan, ñaanal lañ ci dellu ba kii na.
Demlante ci social bi.
Waaw, ndax waaw.
Ndax yéen a ngi demlante tey, ku am bànneex seen social dina ñëw, wala ku am naqar social dina ñëw, ndax loolu relation boobu yan jàngat yi yéen a ngi koy am?
Waaw, ndax social bi man maa ko jiite, man maa jiite social bi. Bu dee ci Touba, ndax cellule yëpp kenn ku ci nekk da ngaa am trésorier, am président, am social. Yooyu yëpp nag buñ ko boolee, social bi man maa ko jiite. Su suñ bis yi ñuy def rek, kenn ku ci nekk dañuy xool lañ la war a mën a dimbalee, ñu yëkkati ci kees gi dimbalee la ko. Bu dee bànneex noonu lañ koy defee, bu dee aw naqar rek noonu lañ koy defee, ndax ñaar yooyu rek moo am, bànneex ak naqar. Bin koy sosit loolu rek moo taxoon sos ko, ndax mbooloo sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma mi nga xam ni moo formé woon daayira, dafa waxoon ni social mooy li nga xam ni moo ëpp doole ci mbooloo, ndax mooy suude mbooloo mi, mooy tax kenn ku ne mën cee gis sa bopp. Ndax mbooloo bu dee daje nii nii rek te amuñu dimbalante, daanaka njariñ li amul bariwut. Moo tax am na social bu dëgër sax, bu fondé, boo xam ni tey ku ci xewle, moo xam bànneex la wala aw naqar, dañuy yëkkati ci kees gi dimbale la ko. Loolu moo am na ci baax. Sànq bi ni doon man sëñ Cheikh mooy sama sëriñ, sëñ Cheikh Aliou. Yàlla dogal nañ ci sëñ Aliou laa jëbbal woon 96, fin 96. Yàlla dogal it yegguma ak moom, mu làqu. Waaye nag daf ma bëggaloon boppam, ndax moo njëkk yóbbu Daaru Nahim ak ñetti fan yi baraxlu, ne ma damaa bëgg nga koy jàng. Moom sëñ Aliou daf ma bëggoon. Ginnaaw bi mu fi jógee nag laa jébbalu ci sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh it doon sama sëriñ, di sama wayjur, di sama xarit, ndax sama bis bii may def nii, yaakaar naa ren rek la ko mos a woote. Dama koy defee Daaru Xudoos, di ko defee sore ba ni ma ñëwee fii mosu koo manqué. Ren ji la ko manqué, te xañ ay yitte moo ko téye ba kii. Waaye bi mu ñëwut it yabal na mbool njabootam ñëpp, ko tàmbalee sëñ Mouhamed ak soxna Joor ak sëñ Alaaj, ñoom ñëpp ñëw nañ. Mu doon sama sëriñ ci sama xarit. Waaw, moom laa yaakaar te it moo may jàppale ci liggéey bi ma nekk, ndax dafa wax mbooloo mi nga xam ne moo leen mooy seen jëwriñ ci Tuubaa ak dëkk yi wër yëpp fii ci Sénégal. Da leen di wax ni bu ngeen dee amee leen lu ngeen di def lu muy njàng mi, bu leen fi romb bàcc mi, ngeen ko defloo. Loolu nag xam nga sas la, te it jàppale nit loolu mënut a weesu loolu. Waaw, te ko lay sàmm, ndax xam ne lii mooy sama métier, mooy sama liggéey, te côté boobu rek laa mën a jàppale. Te loolu mooy li ci kaw rek ñu mën ko wax, waaye li ci suuf te mënuñu ko wax moo ëpp. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fi ba yéen jëm am ci liggéeyal sëñ Tuubaa mu defe ko ni mu ko bëggee. Loolu rek lañ koy ñaanal, ndax ñun ñaan rek lañ ko mënal, ndax xam nañ tolluwaayam ci suñu jëm ak cofeel gi ñu ëmbal, te xam nañ xasida yi rek tax, ndax daf ma koy faral di wax bu lu bari: na nga fonk sa bopp, na nga xam sa bopp, na nga xam li nga yor, ndax lii ngeen yor nii yéen yéenay ambassadeur sëñ Tuubaa, ndax fu ngeen àgg rek xasida yi moo leen fa àggale. Loolu daf ma koy wax lu baree bari. Kàddu googu it waxtu ne moom laay teg sama kanam ba kenn du ma gis ci loo mu warut a gis, wala nga di ma dégg ci loo mu warut a dégg, ndax lu ma bëgg a def naka su dul noonu, bu ma ko xalaatee rek wala ma xalaat kàddu googu dinaa deltu ginnaaw. Waaw.
Jërëjëf sëñ Bàcc. Waaw, xanaa lenn rek nga yëkkatil ñu tuuti rek ci sëñ Cheikh Aliou, ndax gisoon naa nga def ci benn bu am solo sax. Damay faral di gis yaa Kumba Dieng chaque fois bu duggee ci rajo bi danaan may ma sëñ Bàcc Diop sëñ Cheikh Aliou. Moom bëgg naa nga ñëwal ma ci tuuti, ndax ñun sëñ Cheikh Aliou mooy sunu yaakaar tey ëllëg. Waaw.
Waaw, xanaa ma kii ci sëñ Cheikh Moussa rek, ndax wolofal bi daf ma ko miinul lool te dama ko xaw a gëj jàng, waaye bu ma woyee Cheikh Moussa rek dugg na ci biir. Moom sax maa ngi koy waajal loo xam ni moom sëñ Cheikh wolofal boo xam ni fan yi maa ngi ci kii, xam naa bu génnee rek soo yàlla da ngeen ci waa ñu dajale incha allah, incha allah waaw. Cheikh Moustapha yaa ne xàndal dal nga xel, womman nga ruuy fi àgguloon jébbal sa baay. Cheikh Moustapha yaa ne xàndal dal nga xel, womman nga ruuy fi àgguloon jébbal sa baay. Cheikh Moustapha yaa ne xaandal Dal nga xel, wommat nga ruu yi fi àgguloon jébbal sa baay. Hal fil wara man shakka anna al mustawa warisal xadima wilayatan doomoo di baay. Fal mustawa warisal xadima bi fadlihi wa bi joodihi wa sujaahi doomoo di baay. Fal mustawa warisal xadima bi sirrihi wa bi ilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay. Fal mustawa warisal xadima bi noorihi wa jamaalihi wa jalaalihi doomoo di baay. Fustum bi kawnil mustawa xad jaarakum xad saarakum ahlihi yaa ahla ngaay. Yéen waa Kajoor kañu leen bu baax war ngeen a kañ ngir Mustafa ublam mi Mbàkke jawaawalaay. Yaax la mbaakol bàkku leen Seex Mustafa ñaagaan na leen bi kalaamihi sooga ñaagi ngaay. Yaax la mbaakol bàkku leen Seex Mustafa bégalaan na leen bi kalaamihi am ngeen médaay. Daaroom ya mooy Tuuba wa husnu mahaabi ku fa mante dem na siyaare ji ñaaxeen baate ngaay. Seex Mustafa yaa ne xàndal dal nga xel, womman nga ruuyi fi àgguloon jébbal sa baay. Womman nga gumba yi boor la fa ñi tëggal fanoo, góor ak jigéen yaa leen di jox ay càngaay. Ku la daw nga dab, ku la fay le nga fay te doonu fay. Mboolem jirim yeeg baayu yi yaay seeni baay. Seex Mustafa yaa nuy teral, yaa nuy yërëm di nu may dërëm. Mbàkke yaa nuy defal, yaa nuy defal, yaay jenn waay. Yaa xam teraangay mag ña Bàmba yoraale woon, moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay. Seex Mustafa yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal, yaa yor sangu buur yi fi daa dem Lambaay. Seex Mustafa ku la am dire ko am ree, ku la ñàkk rus, ku la roy du ree rew yànd mbaa la xub ca baay. Seex Mustafa yaa namp ngor yaa donn yow yaari wet yi nga càllaloo du ni nun waay.
Ah macha allah, tey moom yóbbu nga ma Ndakaaru, yóbbu nga ma Ndakaaru de, fàttali nga ma Moodu, fàttali ma Baye Xaadim Gueye, macha allah. Waaw, tubaarkàlla sëñ Xaadim, yàlla sëñ Bàcc, yàlla na yàlla fay la yiw, yàlla wéral sa baat ci barke sëñ Modou Moustapha. Yaa ngi mi macha allah sa digganteeg sa soppe, ndax yaa ngi taxawal kuréelu soppe boo xamante ne gaa yaa ngi siy doxal li nga xamante ne mooy xasaayit bi ci biir.
Waaw, daayira soppe kuréel yi ay kuréel sax, bu dee fii ci Touba nga xam ne sëñ Daam moo ko jiite, yaakaar naa mi ngi jàll sax direct, ndax sànq laa koy woo di ko wax émission bi tàmbali na. Muy kuréelu yaatu, daanaka mën naa ne régions yi nekk ci dëkk bi ci Sénégal yëpp fu ci nekk am nañ fa kuréel, waaye nag bi ci ëpp doole mooy bi féete Touba. Waaw, ndax chaque 15 jours danañ daje réunion di ko joxe ci kër yi. Bu màggal gi nga cant gi may def bu jegesee lañ koy def ci siège bi nga xam ne mooy kër Sëñ Daam, di fa daje ngir sottante xalaat ci bis beeg yooyu.
Waaye même bu dul loolu it nga xam ne màggal gi jàll na, dañuy waxtu ne xañ na amagul, waaye du ñàkk ne ca kanam mën naa am, ndax xañ na jamono moom day dox, te it li ñuy wax rek, jamono moom buy dox faaw da ngay dox ànd ak moom. Te xañ na ñu ci bari sax, xale yu bari wax dëgg Yàlla am nañ borom kër ba sëy, waaye nag loolu moom jotugun ko woon a di def, waaye xañ na jombul idée la boo xam ni comme ñi sëñ Jaam ngi dégg ak ñi seetaan ci da bokk ci soppe yi, xañ na loolu da jamono dana dox ci kanam ba mën am incha Allah, ndax lu baax la, ndax nit it bu bàyyee léppam wax dëgg Yàlla di sonn ci yow te amul bis bu ëpp bisam boobu, nga fekk ko ci ay bokkam, fekk ko fa mu fas yéene toog ngir liggéeyal Yàlla, nga yóbbul ko fa xasida yi ba ñëpp xam ni kat kii ki mu doon àndal ku mat a àndal. Loolu idée bu rafet la bu baax. Moodu moom li ñàkk ñàkk solo loolu moom loolu baax na. Baax la, ndax nit ki sonn ci sa jëmm, nga xam ni sama waajur daf koy faral di wax, nit ki la bëgg moo la sonal, waaye ki la bañ def laa noppal. Moo tax nit moom bu la bëggee amatoog fayam, te loolu day loo xam ni dana tax ak jàppam ci yow ak téyam dana gën a dëgër, ndax nit ku ne sa bis rek nga am, munoo am lu ëpp sa bis. Loolu xañ na bu soobee Yàlla daan ci bàyyi xel, te incha Allah daan ko def bu soobee Yàlla.
Sëñ Bàcc, yow si njàngum xasaayit bi rek nga concentré wu, wala da ngay boole njàng mi ak liggéey?
Waaw, li ci ëpp nag mooy njàng mi, waaye nag du ñàkk yeneen yoo xam ne mi ngi ci suuf yoo xam ne dañ koy def, ndax it njàng mi moom mën naa ànd ak lu bari, ndax du période yëpp la ngay jàng, ndax bu dee jamono nawet bi njàng mi dañuy pause, ndax ñu ci bari nawet du njànglu àll bi, surtout àll bi nga xam ne nawet bi dañuy bay, du ñu am jot di jànglu, noor bi rek la ñuy jànglu. Moo tax di am yoo xam ne da nga koy def ci muy ab liggéey boo xam ne ci suuf lay doon, mu wàññiwul dara, day mën naa bokk ak xasida yi, mën naa ànd ak moom, ñi ngi ci daal waaw.
Ndax sëñ Bàcc, njàngum xasaayit bi mës nga ci am bis boo xamante ne yëg nga ni tey nit ki def na la si lu la naqari tey ci bis boobu?
Ci njàngum xasida mi, waaw, loolu day am, ndax xam nga surtout nit ñi, xam nga ak jamono bi ni mu demee nii, nga xam ne daanaka wax nii rek mu deñ daa yomb, te surtout mbiru mbooloo nga xam ni ñii dañuy far jëm fii, ñii far jëm fee. Yenn saa yi nga wax ak nit ci programme ba ngeen tënk ba nga ne ko yónneel avance wala dara, ngeen dem ba jàgg ñu mujj woote ni ah soppi ko daam nangam nangam. Loolu day faral di am, te loolu ci liggéey yëpp la, ndax mbooloo moo gis ñu ànd di jàngaloo ab jàngkat, ñëpp maase wuñ ci ànd ak moom, ñii dañuy farfee, ñii farfee, parce que programme boo gis ab jàngkat di ko jàng rek ci nit lañ ko jëlee jox la ko, te ñi kin bëggoon ba daan ko jàngaloo am na ba tey, am na fa ay soppe yu fa nekk yoo xam ni buñ sañoon ba tey kookaa ko koy jàng. Léegi yooyu mooy tax daanaka yooyu mënut a ñàkk ci liggéey bi. Yenn saa yi nga wax ak nit ba tënk, jekk-jekk woola ni la ak soppi ko daam nangam ak nangam, yooyu day faral di am, waaye nag xañ na du bari. Waaw, ndax ñu ci bari moom bu ngeen waxtaanee ba tënk la ngeen waxante moom dangeen sàmmonteeg loolu. Waaye loolu moom moom métier mi ànd, moom liggéey bi ànd, ndax day liggéey boo xam ne liggéeyu mbooloo la, du loo xam ne yow yaay tëb tëb rek jóg dem defi ko. Waaw, day lu mbooloo di waxtaane ba déggoo ni ah ñun ko dañoo bëgg diw sàngam jàngal ñu doog laa woo nga waxtaane ñoom ba déggoo ak ñoom. Waaw, loolu pour ñu dellu ci naaw day ba yomb, parce que mbiru mbooloo moo tënkut ci lu kii moo tax waaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.